Ko ba muy bëgg a dee.
Ñoom sept personnes leen, mais six personnes yi ñoo ma doon tëddee benn par benn. Keneen laalu ma, waxuma dara. Keneen ki daf leen doon wax bàyyi leen ko.
Ay 4 heures laa wax ak moom noonu, 5 heures, 6 heures, ñu ne waa ji dee na.
Xalaas, émission fait divers la ci rajo Futurs Médias, lundi ba vendredi, maanaam altine ba juma, à partir de 9 heures.
Mi ngi nekkoon cité Djily Mbaye. Bu fekkente ni moom mi ñuy dégg wala mbokkam mu woo ñu.
Naa ne boo paree, ñeneen dinañ la woo ci 150 17 17.
Bërki dem bi ma taxawee fii, am ku ma romb noonu jox ma ne ma am.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, Abba No Stress ak le phénomène passe-partout di ci ànd ak yéen, indi ay xew-xewi jamono yoo xam ne ku ko dégg ne xalaas, ñu waxtaane ko, jànge ci, yeewoo ci, xame ci. Képp ku dund xalaas, xew-xewu jamono, fait divers, moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew, bëgg ko séddoo ak askan wi, jokkool ak waa Xalaas RFM ci 77 150 17 17 wala par mail ci émission xalaas rfm@gmail.com.
Di ñaan nag, comme damay déglu xalaas, di déglu xalaas, dama toog ba nga xam ne mënatuma.
Xalaas ci rajo Futurs Médias, du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci.
Xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma nan la may dikkee, bés ba dana ñëw.
Yokku leen seen cawarte gu mat sëkk ak Real Mix Premium Energy Drink. Waaw, mbégte gu rëy rëy. Real Mix Premium Energy Drink mooy menn boisson bi bàyyeekoo ci gàncax gi ak cafka gu jéggi dayoo sax, te amul benn taurine ak aspartame. Ma ne Real Mix Premium Energy Drink daal amul morom, neex na, moo lay tàggatlikook coono ak mar. Real Mix Premium Energy Drink mooy cawarte gu bari, yox la jëndi ko.
Waay yow, ñun Infinix rek la ñuy topp. Waaw, Infinix rek la ñuy topp. Infinix indi na modèle bu bees, Infinix Hot 30i. Foo dem laajte ko, gën a gaaw, gën a fën, gën a design, gën a taaru, batterie bi gën a yàgg, 5000 mAh, heure, 18 watts de charge rapide, mémoire 128 giga, RAM extensible ba 8 giga. Infinix, marché bi da nga ko bokk ak say nawle. Yërëm leen Infinix, yërëmal ñi ci des. Infinix Hot 30i bu bees bii, boo ko jëndee, Orange may la 10 giga connexion ak Illimix bu 2200. Xanaa ay wax day jeex. Infinix Hot 30i bu bees baa ngi noonu. Infinix ndekete amul morom di. Infinix, the future is now. Bi ñu leen laajee waa yow sa doom bi deram bi rafet na de, mu ne saabu créole la koy sangee. Ñu ne ko waa yow nag looy jëfandikoo? Mu ne moom it saabu créole lay jëfandikoo. Ma ne ko waa saabu créole moom à base de lan la? Mu ne saabu créole dafa am à base de carotte, à base de citron, à base de miel. Waaye saabu bi à base de carotte, loolu kenn mësu koo gis. Impureté bu fekk sa yaram da koy dindi. À base de citron bi nag day setal sa yaram, di ko leeral naññ. Waaye nag saabu créole à base de miel, ah xoolal rek ngay sangoo miel, xoolal noo war a mel. Ngay sangoo lem, foo toll xoolal noo war a mel. Saabu créole, foo dem moom la jigéen ñëpp di wër. Ñi nga gis ñu leer yépp jamono yi, saabu créole à base de carotte da leen a jik. Saabu créole à base de citron wala savon créole à base de miel, tànn leen seen bos. Saabu créole, fépp foo dem fu ñu jaayee cosmétique di nga ko fa fekk, disponible partout.
Baax ci ñëpp, gën ci ñëpp, ñëpp xam nañu ne bu ñu koy wax fii ci Sénégal, Optique Vision Plus Sénégal moo tax. Spécialiste yu mag yi ci wàllu lunette ñoo ngi nii. La santé de vos yeux, notre préoccupation première. Léegi lépp lu ngeen soxlaate ci wàllu lunette, Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci seen wet. Ay lunettes médicales wala ay lunettes de mode, marque yi gën a tendance ci style yi gën a fashion, ay accessoires de lunettes, ay cadres sur mesure ci matière bu ngeen ko bëgg, monture yu garantie, yu rafet, yu original, des prix défiant toute concurrence, des lunettes vision de près wala vision de loin ci 15 000 francs CFA kese, ay percé original, verre progressif avec anti-reflet nga xam ne dañoo mës a cher. Optique Vision Plus Sénégal ñu wàññi leen ko ba ci 35 000 francs CFA kese. Siège Optique Vision Plus Sénégal di showroom bi mi ngi fii ci VDN bi, cité Mourtala 2, dend ak hypermarché exclusive. Numéro téléphone bi 33 821 54 57, 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal am nañu boutique Kër Mbay Fall, am boutique Mbour, am boutique Saint-Louis, am boutique Louga ak Touba. Ouvert du lundi au vendredi de 9h à 17h et les samedis de 9h à 14h. Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous.
Formule Malaysia bu bees, antitranspirant, Anti-odeur boo xam ni kenn mënu ko muñ ndax neexaayam. Ak Malaysia, xeeñ neex day doon lu naturel. Déodorant Omo Vétiver Fresh Care, waaye kenn du bonbon ba. Bonbon Malaysia pour homme, bonbon Malaysia pour femme, bonbon Malaysia pour enfant, moo gën a neex loo mës a xeeñtu ci àdduna. Senteur moo mën. Découvrir leen eau de parfum Malaysia Omo Vétiver bu bees bii ak Malaysia Séduction, Malaysia déodorant, Malaysia déo séduction, Malaysia eau de parfum pour efficacité bu leer. Nga xam ne journée bi yëpp da ngay xeeñ neex, am vraie sensation, àndandoog le parfumier Mirato. Exiger leen qualité italienne bi. Malaysia, bien-être bi yëpp ci yow lay des. Jërëjëfati yéen waa kër Serigne Touba Fall et frère nekk fii ci marché HLM ci raay bi. Ah mbokk yi, lépp loo xam ne da di gaamu vite fait yegsi na. Gamme bi nag mët na sëkk, manquétul dara fi ñu toll. Gaamu vite fait am na brosse à dents vite fait, am na pâte dentifrice vite fait, am na crème main et pied pour yéen salon yi, am na crème main, am crème pied pour yéen jigéen ñi ak salon yi. Am nañu tamit shampoing ak démêlant vite fait pour yéen jigéen ñi. Waaw waaw, salon yi nag ñoo koy xëccoo. Salon yi ñooy ñëw jël démêlant ba yépp, jël shampoing ba yépp, jël crème main ba yépp, jël crème pied ba, ndaxte nag loolu mooy def affaire. Vite fait am na cuuraay baquur, gam ba mat na. Vite fait am na tamit ay bassine électrique pour salon de coiffure yi ak yéen ñi nga xam ni yéen a bëgg a toppatoo seeni jëkkër, di leen defal pédicure ak manucure, xooj seen tànk ci bassine électrique ba, bés tànk yi naan. Bu ko defee nag nga xam ni sa jëkkër day kontaan ci yow. Am nañu tamit savon King aloe vera, waaye am nañu crème épilatoire vite fait. Waa kër Serigne Touba Fall et frère, marché HLM si raay bi, 77 555 11 11 wala 76 577 06 63 wala 33 824 55 77. Vite fait, la gamme est complète. Spécial rentrée des classes. Ah, ubbite école bi ñëw na. Seen société SIPEX di société industrielle papeterie express bu Sénégal am équipe bu dynamique te qualifiée à 100%, ay jeunes sénégalais jënd seeni machine industrielle de la haute technologie, di leen proposer la superbe gamme de cahiers Espoir en couverture plastique et en couverture cartonnée. La SIPEX lance le cahier Teranga en couverture plastique et en couverture cartonnée avec une promotion exceptionnelle. La SIPEX lance cette année cahier Teranga ak promotion bu mucc ayib. Le paquet de 200 pages avec les 5 pièces à 1400 francs. Lii mësta am Sénégal. Le paquet de 100 pages avec 10 pièces à 1400 francs. Mësta am Sénégal. Stock limité. Yeneeni promotion disponible nañu en couverture plastique 60 grammes et 80 grammes. Suñuy boutique agréée: librairie papeterie Mohamed Bourguiba, LPM Sandaga, LPM Colobane, LPM Kaolack, LPM Tilène, LPM Keur Massar, Hello Partenaire, GBIS Mbour, GBIS Kaolack, LPM Boune ci centre commercial Al Maktoum. La SIPEX et la LPM, toujours au service du social, les commerçants et les parents d'élèves. Nous vous proposons des produits de qualité supérieure à petit prix. Avec le cahier Teranga, la qualité saute aux yeux. Des prix exceptionnels en carton sont prévus pour vous, les commerçants et grossistes. Pour tout renseignement, contactez-nous au 77 633 21 24 ou le 77 571 07 02. Dañuy jëflante ak mairie yi, dañuy jëflante ak municipalité yi, ak ministères yi, ak ñi nga xam ne ñooy bonne volonté yi bëgg a jàng ci jàpp xale yi. Ngeen ñëw ñu jox leen ay cahier ci ay njëkk yu yomb, ngeen dimbali xale yi, ndax éducation mooy defar réew.
Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, société industrielle papeterie express du Sénégal di SIPEX mi ñu indil kaye Teranga, marque Infinix mi ci gaamu téléphone bu baax bi, Real Mix Premium Energy Drink ak Malaysia Fresh Care anti-transpirant anti-odeur qualité italienne ñoo leen di may seen émission xalaas. RFM rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi dellu di leen nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ziyaar ci àjjuma ji, di rafetlu ni ngeen àndee ak suñu programme di RFM, di ànd ak seen émission bii di xalaas, mu di suñu journal fait divers, lundi ba vendredi diggante 9h30 ba 10h, ñu ci indi ay xew-xew yi jamono, di ko waxtaane, di ci jànge xalaas. Jaajëfal bu baax a baax Abdou Thiam mi nekk ci technique bi, di gërëm bu baax a baax Maysa Mbay mi nga xam ne moom la ñu àndal ci digital bi.
Ayca, am na solo, ñu dem ci ñi nga xam ne ñoo ñuy gunge.
Mu di partenaires yi, dañuy tàmbalee ak SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal, yi indi ci rentrée bi lii di Cahier Teranga. Cahier Teranga nekk ci promotion, mais également képp koo xam ne parent d'élève nga, bépp commune bu bëgg a offrir ay fournitures scolaires sa élèves yi sa commune, képp koo xamante ni école nga bëgg a jëflante ak librairie bu mag bii di librairie papeterie Mohamed wala Hello Partenaire, ngir kon fourniture scolaire yu baax yu complète mais ci njëg yu yomb, demal seeti waa SIPEX, demal seeti waa LPM di librairie papeterie Mohamed, wala ngeen woo leen ci 77 633 21 24, 77 633 21 24 wala 77 571 07 02. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal, di wax waa Sénégal ne ni ñu defoon ci màggal gi noonu la ñu fas yéene def ci gàmmu gi. Ñi ngi waajal ay bëccëg yu mag a mag yu am solo ci journée consultation de la vue foofee ca Tiwaawoon. Woo askan wi ñu ñëw ñu xoolal leen seen gis-gis, lu ci nekk ñu wax leen ko te duñ ci fay dara. Bu ñu bëggee ay lunettes, ñu xaaj prix bi jaay leen ko, ay lunettes yoo xam ne njëg yi 50% la ñu ciy wàññi. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi di ko waajal ci gàmmuk ren gi. Ku ci bëgg information, boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk sa gox, muy Saint-Louis, muy Louga, muy Thiès, muy Touba, muy Mbour, muy Dakar, fii Kër Mbay Fall, boo fa demee di nga am ay information yi gën a yaatu. Bu la neexee mën nga woo Optique Vision Plus Sénégal ci 33 821 54 57, 33 821 54 57. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall et Frères, ñoom it dañ leen di remercier bu baax a baax. Ñoom ñooy ñi indi gamme bii di vite fait. Gamme la bu complète, gamme la bu bëri njëriñ, gamme la bu baax, gamme la boo xamante ne ji la ci nekk yëpp a yomb, lépp a baax. Gamme bi nag loo bëgg rek am na ci, muy pâte dentifrice, muy cuuraayu bant, muy frotté vite fait, lépp kon mi ngi ci gamme bi. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall et Frères nekk ci HLM marché Rail bi, ñi ngi ti leen mi seen gamme bi mi ngi fépp ci réew mi. 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Ñu waxtaane savon créole, di saabu bu baax, savon boo xamante ne ji bëri na ay gamme. Am na savon créole carotte, am na savon créole miel mu di lem, am na boo xam ne citron la ñu ko defaree. Dafa baax ci yaramu doomu aadama. Boo amee peau grasse wala nga am ay picc kanam, utiliser savon créole, savon gommant la. 33 822 99 17, 77 516 93 49. Ñu waxtaane également Infinix, di marque téléphone bu baax bu yéeme bi nga xam ne gamme la. Am na Infinix Smart 7, am na Infinix Smart 7 HD ak Smart 7 Plus, am beneen bu ñu naan Infinix Hot 30i, nekk ci promotion, 70 000 lañ leen koy jaayee ci suñu revendeur agréé yépp. Téléphone bi batterie bu baax la, téléphone bi rafet na, téléphone bi garanti na, téléphone bi mën na yàgg, mémoire 128 giga. Équipe bu Infinix ak gaamu téléphone yu ñu indi, ku ci soxlay renseignement da nga leen di woo ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Real Mix Premium Energy Drink mooy boisson énergisante bu naturel bi nga xamante ne ji boo bëggee cawarte, boo bëggee nekk forme, da nga koy utiliser, da nga koy jënd. Boisson la boo xam ne amul taurine, amul aspartame, mooy Real Mix Premium Energy Drink. Fu ne mën ngeen ko am ci réew mi, ci point de vente yi nga xam ne mooy Auchan, Carrefour, Supeco, boutique Total Energy, Aiden, wala fi nga xamante ne ji moom mooy Prix wala ci boutique yu sakanal magasin yi. Boisson buy yokk cawarte naturellement, loolu mooy Real Mix Premium Energy Drink. Ñu jeexale ak Malaysia. Malaysia antitranspirant, anti odeur Uomo vétiver mooy déodorant pour góor. Am na Malaysia Fresh Care, mooy déodorant pour jigéen. Am na bonbon Malaysia, loolu xale yi ñoo ko tax a jóg, eau de toilette pour enfants, xeet gu neex, qualité italienne, vrai senteur toute la journée, da nga koy fekk ci Malaysia. Numéro téléphone bi mooy 33 822 99 17. Ba tey ci déodorant Malaysia yi, boo ci bëggee mën nga woote ci 77 516 93 49. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom partenaire yi. Jaajëf Maysa Mbaye, noonu lañ ko bëggee.
Jaajëf.
Kii xam nga daa soxla ay conseil xaw ma, parce que benn xale bu jigéen la bu doon sëy ba tàqali ko borom këram, am te ñaari doom. Léegi mu doon génn benn waay boo xam ne du sénégalais. Waa ji déggul sa olof, déggul olof, déggul français. Waa ji ëmbal ko.
Du sénégalais.
Waaw.
Te fekk moom sëy na ba tas ba am ñaari doom.
Waaw. Bi ko waa ji ëmbalee, ñu dawal tuuti, waa ji ñu dàq fu mu doon liggéeyee. Problème mooy waa ji mënut koo yor. Léegi ndaw si fi mu nekk nii mi ngi ci 8 mois.
Ah, accouché gul.
Accouché gul. Léegi nag moom ñaara am xaw ma ñett.
Mooy benn soit bu accouché, dafa bëgg fu mu dénkaane doom ji parce que bëgg koo sànq. Fu mu ko dénkaane ba mu mën a demal boppam ñëw récupérer doomam. Bu loolu mënta nekk, ñu xool luñ ko conseillé ba mu génn situation bi mu nekk. Li ma jaaxal nag mooy ay mbokkam kenn yëgul ëmb bi.
Moom mbokki xale bu jigéen bi.
Waaw.
Anam.
Déglu.
Problème bu may dund mooy que ne dama nekk en état te awma ku ma jàppale, mooy wut ndimbal. Comme su ko tey su ma amee sama doom, bëgg naa liggéey ak moom ak situation bi nu manti demee. Su ma mënul liggéey ak moom aussi, su ma amee koo xamante ne wóolu naa ko, ku ma ko mën a téyel, bëgg naa loolu.
Genre da nga ko bëgg a dénkaane, dem ba jëmmi jamono nga ñëw jëlaat ko.
Waaw, loolu laa bëggoon, su fekkee mën na nekk. Bu mën na nekk aussi, solution bu ngeen ma jox rek, ma xool ba xam ndax dina ma arrangé.
Ëmb bi kañ la, ñaata mois la, ak kan moo la ëmbal ak anamu?
Ëmb bi instant yi maa ngi si sama 8 mois. Ma ëmbal mu ngi fii Sénégal, mais déggu sax français. Man ak moom suñuy communiquer par WhatsApp la ñuy communiquer. Daa am benn application boo xamante ne moom la yor. Su ma bindee français, moom mooy dugg ci application bi, mu traduire ko en anglais, mu mën a xam lan laa koy wax. Doon liggéey, ma doon jàppale bu baax sax, mais daa dem ba fu muy liggéey daal, nee na ñooñu dañ koo dàq ndax dafa am benn problème ci diggante 7 mois ba 8 mois yi ma toll nii. Lépp lu war ci man maa ko doon def boobu maa ngi liggéey, mais instant yi dama arrêté liggéey.
Mais léegi moom ëmb bi yëg na ko te nangu na ko aussi.
Waaw, yëg na ko te nangu na ko te bugg na ma si jàppale trop, mais xam nga balaa ngay jàppale nit ki day fekk nga am xaalis, mais moom liggéeyatul.
Léegi décision bi nga jël nii, soit pour dénkaane ko ba jëmmi jamono, est-ce que waxtaan nga ci ak moom ak lan la la ci wax?
Non, waxtaanaguma ak moom vraiment. Sama dëkk rek laay wax te Yàlla tax, mais man maa jigéen, lu ëpp devoir ci xale bi si man lay doon, parce que moom góor la et puis fu mu nekk dafa loué boo xonaree jox wala leneen day métti si moom daal. Moo tax ma gis solution pour joxe ko wala ku ma mën a jàppale ma liggéey ak moom te du ma si am benn problème.
Léegi bien que du sénégalais, tey bu demoon ba jëmmi jamono mu ñëw ne laan sama doom, loo koy wax?
Dina xaw a doy waar, mais dinaa ko wax ne dama ko joxe parce que situation moo ko laaj.
Léegi ëmb bi yow sa ay mbokk est-ce que yëg nañ ko ak lan moo tax waxuloo ko sa ay mbokk? Tey jii boo ko jëloon joxe ko, ëllëg nga récupéré ko, say mbokk xam ne am nga beneen doom bu am ay at, loolu noo koy expliquer?
Loolu du doon problème. Li problème bi mooy instant bii nii fi ma toll nii, loolu mooy nekk problème, parce que man dama doon sëy, am naa ñaari doom ba divorcé. Xaw ma nag ndogal Yàlla laa koy waxee, xaw ma nan laa ko mën a tuddee daal. Ba lii dem ma si diggante bi, donc ruus naa toog di leen wax ne dama ëmb, dugg na fi, génn na fi, di leen tegal ay détails vraiment.
Mais est-ce que gënul aussi nga wax leen ko nii nii, buñ lay xas ñu xas la, que nga dem ba ëllëg dénkaane xale mu am ay at, nga ñëwaat ne leen kii man maa ko jur, dama koo dénkaane woon? Est-ce que loolu dina rafet selon yow?
Pour man de loolu moo gën, loolu daal laa si xalaat.
Li nga bëgg mooy pour mu leer mooy xale bi da nga bëgg bu juddoo soit nga dénkaane ko ku ko mën a téye, ngay ñëw ci moom di ko xool, di ko nemmeeku ba keroog ngay mën a demal sa bopp ñëw récupérer sa doom. Pour mu leer, loolu nga bëgg.
Waaw, loolu laa bëgg. Bu loolu mënta am aussi, ma am koo xamante ni dina ma mën a accepter ak moom, ma koy liggéeyal te ma téye sama doom. Non, yooyu moom mosuma ko xalaat sax, parce que yaay laa, am naa doom, amaat naa doom, donc nattu bi du ñëw si man ma si xalaat rey wala sànni. Non, non, solution daal laay wut.
Feneen fu ñu jëm Aba, tey dama lay dégtal xalaas boo xamante ne ji, mais xalaas bu yéeme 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 te doy waar. Kii ngay waaj a dégg benn femme la boo xam ne dañoo changé baat bi, ndax li muy waaj a wax àddunaam bu defaru mën na cee am, waaye àddunaam bu gën a yàqu également mën na cee am. Xam nga luy problème am? Dafa nekk ci kër di sëy, xuloo am problème ak rakku jëkkëram bu góor. Maanaam li ñuy jàppante bari na. Mu jàppante, waa ji gaañ ko, mbokk yi ne portel plainte, ñu ne ko déedéet, ci biiri mbokk la xaj, ñu ne nëppal. Xam naa nag ni mu koy mettitalee ak di ko fitnaal ak di ko xorñoñal ci rakki jëkkëram, affaire bi metti ko. Benn jour ñu jàppante, waa ji dóor ko, femme bi ci li mu wax nee na mu jël xeer xaañ ko ko mu nàcc. Waa ji nag ne ko sama deret ngay tuur, di nga ko réccu. Waa ji, femme bay wax de, dem sànni ko korte, affaire bi dal ci loxo bi, loxo femme bi. Aba, su ma la wanee loxo femme bi fan la mujj, da ngay yéemu ci Yàlla sunu borom. Man bi ma ko paas yónneewee, dama ne ko non, lii munul nekk, lii nit munu koo def nit. Mais dañuy déglu femme bi mu nettalee la histoire bi ni mu demee ba fi mujj, avant may ñëw ci conséquences yi nag. Déglu.
Man sama rakk ci kër ñun ñoo jote. Bu ñu jotee mu dóor ma, bu ma dóoree ma fayu, parce que de première fois moo nekk dóor bi. Première fois daf ma dóor, Sama mbokk yi ñu ne naa ko porte plainte, ma ne déedéet, xam nga bu ma ko porte plainte léegi loolu day topp sama doom yi. Ma ne garaawul, nañ ko bàyyee noonu. Deuxième fois tamit ñu xuloo, bu ñu xuloo mu dóoraat ma. Dóor bi dafa metti. Man tamit bu ma jógee si dóor bi rek, daf ma dóor ba ma daanu. Man tamit ma jóg rek jël benn xeer, jël xeer bi dóor ko si ba mu nàcc. Léegi bu mu nàccee mu ne man ngay génnee der, bu soobee Yàlla dootoo ko defati. Yow boo gisee sax fu ñuy dóoree nit dangay daw, bu ma la jàppee dootoo dóoraat nit. Mu wax ma loolu, ma ne waaw, bu dee Yàlla nga tawal xeer. 2 fan rek mu voyagé. Bu mu voyagé rek ma am loxo bu metti, parce que restaurant laa doon liggéeyee. Benn jour may togg rek, comme 2 fan yi rek may togg rek, am na mel ni lu ma mat comme melentaan rek, affaire bi jàpp sama yaram bi yëpp. Ma ne eh, sama yaram bi dee daal. Ma woo sama patron, ma ne eh Fatou, man li sama yaram bi tey dafa dee, am na lu ma mat sama loxo te sama loxo bi day metti. Mu ne ah, mu ne kon wàcceel demal kër ga. Man ma ñibbi si kër ga. Ba ma ñibbisee affaire bi metti. Si ëllëg si ma ne eh sama patron, est-ce que tey man mënuma xëy parce que sama loxo bi day metti. Balaa 5 heures sama loxo bi neewi. Boo gisee sama loxo bi neewi mel ni noonu laa demee hôpital. Ñu ne loxo bi kañ la? Ma ne bii de démb la. Ñu ne déedéet, yow de ngaa toog kër gi ba sa loxo. Ma ne barki Yàlla lii démb la. Ñu bindal ma ay ordonnance, defal ma ay garab. Ma ñëw, ma naan garab yi dangay yàq, loolu moo koy yokk. Loxo bi di néewi rek, di néewi, di néewi rek, di néewi. Noonu ma jógee foofu dem hôpital régional. Bu ma demee hôpital régional, ci lañ ma téye foofu. Ma def foofu 3 fan. Bu ma demee foofu 3 fan, affaire bi di ma gën a métti rek. Waaye sama xel demul si moom, xuloo bu ñu xuloo, ma ne xëy na loxo bu métti rek. Sama mbokk yi ñëw, loxo bi balaa muy mot semaine, loxo bi commencé di xeeñ, di kii daal. Loxo bi kenn xamul lan la. Analyse amul, analyse bu ma def, ma def analyse façon bu ne, loxo bi nangul. Noonu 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 ma topp rek, ma topp boo affaire bi mot weer. Ah, chaque jour may jaabante hôpital rek, may jaabante hôpital, may jaabante hôpital ak nit ñu ñuul. Fu ma dem ñu ne dañ laa sànni korte, fu ma dem ñu ne dañ laa sànni korte. Noonu ma dem hôpital Dakar. Bu ma demee Dakar ñu xool ñoom tamit fee Dantec, ma def foofu 3 fan. Ñoom tamit defal ma analyse yu bëree bëri, ma def analyse yu yépp, ñoom tamit gisuñu benn feebar sama loxo. Ñu defal ma benn kii, ñu ne rajo, ñu ne suba nga ñëw. Bu ma ñëwee ñu ne ah, nouvelle bi neexul de, waaye il faut ñu wax la te yow yaa ngi ne yow kese yaa ñëw àndaloo kenn. Ma ne waaw. Ñu ne sa loxo bi de baaraam yi, ñetti baaraam yi dañ koy dagg. Ñu ne dagg? Mu ne waaw. Ma ne waa baax na. Waaye benn docteur moo ngi foofu, mu ngi tudd Mohamed. Mu ne ah, bu dee man maay yow, sa loxo bi de balaa ñuy opéré dangaa war a dem si nit ku ñuul yi ñu fajal la ko ba pare, parce que sa loxo bi yéeme na trop trop trop. Man comprendre ma ko. Ma ne waaw. Benn pël moo ngi foofu, mu tettal ma si benn village, mu ne demal foofu, boo demee foofu bu dee korte la, kooku da koy dindi ba mu set wecc. Ma ne waaw. Loolu yëpp du ma nelaw. Boo ma gisee ma mel ne lu ma xamul. Noonu laa daggee paas encore ñëwaat fii. Bu ma ñëwee fii, ma dem si village bi, si paa bi. Bu ma demee si paa bi, mu xool ko, mu ne korte la, waaye tey vendredi la, kenn du ko laal. Ma ne paa bi sonn naa de. Mu ne waaw, man xam naa sonn nga, sonn nga lool, parce que nelaw lekkoon nelaw, man xam naa lool, waaye tey vendredi duma laal. Mu ne demal ba suba nga ñëw. Ma ne tey ma bàyyi ma fanaan fi. Mu ne déedéet, demal ba suba nga ñëw. Noonu laa jëlee kii tamit, ma ñëw si suba si rek, ma xëy fajar, ma jël moto, ma dem foofu. Bu ma demee foofu, mu xool, mu jox ma ay garab, mu sangu ma ay garab, mu sangu ma ay garab, mu jox ma garab bu may naan. Mu ne léegi dangay des, mun ngaa def fi 3 fan. Ma ne waaw, mun naa def fi 3 fan. Ma def foofu 2 fan, mu xool affaire bi kii, mu jël loxo bi. Yow boo gisee lu mu dindi sama loxo bi, mu dindi affaire yi sama loxo, mu ne gis nga lii moo nekkoon sa loxo bi. Yow mu ne jabaram bi na ma toggal ruy, mu toggal ma ruy, man ma naan ruy bi. Yow dem ma nelaw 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 Depuis 5 heures la ko dindi boo kii 4 heures du matin laa jóg. Bu ma jógee noonu, mu ne des na tuuti, suba tamit dañ koy dindi. Si ëllëg si mu dindi ko. Bu mu ko dindee, mu ne demal ñibbi. Boo demee ñibbi, nga dem hôpital parce que loxo bi yàqu na. Boo demee hôpital, bu ñu dindi baaraam yi, après nga ñëw yeggale say garab. Noonu laa ñëwee, ma ne comme que waa Dakar yi ñoo ne dañuy tagg baaraam yi, fii tamit loolu la ñu wax, ma ne xaaral rek ma def fii opération.
Dégg nga histoire bi, biñ ko sànnee korte bi, mu dem hôpital, loxo bi tàmbalee yàqu ba ñu war a dagg loxo yi. Nee na Dantec la am ku ko xelal ne ko da ngay dem seeti maaman yi. Boo dégg mu naan nit bu ñuul mooy ñiy faj faju cosaan, faju olof. Bi mu demee, ñu dindi korte bi ñu ko def.
Dindi nañ ko.
Dindi nañ ko, mais dafa am baaraam yi dafa fa doon yàqu. Donc li ñu ko wax mooy dañ koy dagg, ñu dagg ñetti baaraam yi. Léegi nag xam nga dafa am ay cër yoo xamante ne ji bu ko doomu aadama bi amul, bu fekkee judduwaale wu ko moom, Yàlla mi ko ko xañ moo koy gunge. Mais bu fekkee da nga ko yor di ci liggéey, dem ba mu yàgg amatoo ko, dafay xaw a doy waar.
Dafay am yum la wàññi.
Moo jur conséquences yi. Gis nga baaraamam yooyu ñu dagg ndax korte buñ ko sànni. Aba, soo bëggee xam conséquences yi mu ko jural moom femme bi, ni mu yàqee àddunaam, déglu.
Si coono boobu laa nekk, mënumaa liggéey. Léegi damaa nekk benn loxo, mënumaa liggéey. Léegi balaa may am dara, il faut ma foo. Bu ma foowul duma ko am. Damay am sama soxla nii, yenn saa yi damay am problème dépense nii. Bu ma amee problème dépense, il faut ma dem gisante ak góor. Bu ma gisante ak moom, bu ma ko joxee, ma def ko dépense. Noonu laay dundee, dund bu metti. Ma ne matelas sax fu may tëddee ak sama doom yi amuñu ko. Te xam nga rek mbokk léegi mooy loolu. Te mënumaa dem si benn mbokk ma ne dama koy jooytu. Benn affaire laa bëgg fu may jàpp ma, même bu dee jaay bu ndaw la, bu ma amee départ, même bu dee ay jaay yu sew sewaanee la, ma jaay suturaal sama bopp. Fu bu may def arrangé wu ma. Sama jëkkër mun naa toog ay 2 weer, ay 3 weer, bu ma waxee nañ seq dara, duma ko nangu. Ma dem jox ko keneen, moo ma koy gënal ma jox ko. Man ak moom bu ñuy seq dara sax, affaire bi dangay yaakaar sama xol bi ngay budd, ngay budd. Billaay wala sonn naa, xaw ma fu ma koy jooyee. Te sama mbokk yi xamaluñu ma lii. Yàlla xam na ne xamuñu ma si lan laay dundee, xamuñu ko, parce que sama loxo bi dafay metti de, waaye bàyyiwuma sama bopp. Bu ma defee samay affaire bu am xaalis, damay dem jënd sama diw, defar sama bopp. Loolu moo tax dañuy yaakaar lu ne laa am, fekkee lu may dund man ak Yàlla moo ko xam. Matelas sax fu may tëdd awma ko. Sama lal bi, tagar bi yépp dafa damm. Dama jël ay birig def ko ci suuf, def ko ci suuf, teg ci ay morso, foofu la ñuy tëdd. Gis nga màggal bi moo ci mujj. Sama jëkkër dafa tàggoo fi, mu ne day dem, tàggoo sax. Dama xëy suba rek ma gis ci boppu kii bi 1700, ma gis ko foofu, ma jël ko. Man ma jël ko, ñu kiyee ko, xale yi ndekkee ko, ma dem si biir dëkk bi. Bu ma demee, xam nga rek lu ma la waxoon, dem si sama benn kii, ma dem foofu, kooku moo ma jox xaalis. Bu ñu seqee ba pare, mu jox ma xaalis, ma dem marché ndugg ñëw. Bu mu demee màggal, mu toog foofu ñaata fan, yónnewu ma xaalis. Ba benn jour ma bippe ko, mu woo ma. Bu ma woowee, ma ne yow bi nga doon dem, yow xam nga ne bàyyiwoo fi dara, yow nga jóg noonu dem. Dégg nga, bi nga demee léegi ma woo la, mu ne ah, man de Wave dafa sori fii. Ma ne waaye jàppale ma, tey aw ma dara. Ah, yaa xam, parce que Wave bi dafa sori fii te duma génn Wave bi fu mu nekk, duma dem ba foofu. Ma ne ah, mu ne waaw. Man ma noppi. Noonu laa kiyee, noonu laa kiyee. Fekkee jour boobu dama doon dem si biir dëkk bi, ma tase ak benn jaaykatu dàll. Bu ma tasee ak moom, kooku woo ma, mu ne naa ko jox numéro parce que day jaay dàll yu bari. Ma ne ah waaw, baax na, baax na de, bu ma amee xaalis bëgg naa jënd sama doom yi dàll. Mu ne jëlal sama numéro, ma jël numéro, mu ne enregistré ko, bu ma defee kii nu mu tudd ti, bu ma ko defee statut nga gis dàll bi nga bëgg nga jël ko. Ma ne waaw. Noonu ma jël numéro, ma ñëw kër ga rek, mu woo ma, mu ne yow de depuis ma gis la dama laa bëgg. Ma ne bëgg? Man dama am jëkkër, man dugguma si yooyu. Mu ne ah, mu ne ah, ma ne waaw. Mu coupé, mu bàyyi ba 2 fan tamit mu woowaat ma, mu waxaat ma loolu.
Te si màggal bi sama jëkkër yónnee ma xaalis, mu ne boo ñëwee fii de danaa la jox 20 000. Ma ne ah, mu ne waaw, ma ne waaw, baax na. Man ma noppi, ma coupé. Si màggal bi sama jëkkër yónnee ma, ma woo ko, ma ne yow foo nekk, foo màggale? Mu ne ah, fii laa màggalee, dawuma. Ma ne yow ngay màggal woowoo ma sax. Mu ne waaw, noonu la, damaa yaakaar bu ma la woowee doo ñëw. Ma ne ah, pourtant boo ma woowee woon damay ñëw de. Ma ne man de tey damaa bëgg a ñëw foofu, 20 000 mu ngi foofu. Mu ne waaw, boo ñëwee bu ñu paree danaa la jox 20 000. Ma ne waaw, baax. Noonu laa kiyee fii jóg. Fekkee sama doom yi sombi gerte la ñu añ, reer bi ponse la ñu def, ñu ngi xiif ba xamuñu lu ñu def. Man xaaral ma obligé dem foofu. Noonu laa demee foofu, man ak moom ñu seq, mu jël kii nu mu tudd 20 000 bi jox ma. Bu ma joxee noonu laa si ji si kii yooyu la ay une heure yooyu, dégg nga, ma kii ma jaaraale marché ndugg foofu, ñëw toggal sama doom yi ñu lekk. Billaay wala dund boobu laa bëgg. Dund bi dafa metti si man. Tey sama doom yi màgg nañ, damay bañ comme que maa ngi si loolu ba benn jour kenn nit bett ma si loolu. Si loolu laa bëgg a jóge, damaa bëgg a jóge si loolu trop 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 trop. Foo bi sonn naa, sonn naa, Yàlla xam na ne sonn naa, sonn naa trop. Damaa bëgg génn si loolu.
Jaajëfal Passepartout mi doon waxtaan ak moom. Mais Aba.
Ñu metti dal na ko.
Non, nañ ko dimbale.
Ndiaye, gis nga ñun parfois ñu àtte nit, wax ci nit, maam ñu gis nit ci benn action rek ñu wax ci moom.
Jugé la ko ci dugal, Waaw.
te du ñu xam li tax muy dund loolu. Ndiaye, gis nga jànq yi ngay romb ci mbedd mi xaaju guddi, ñu taxaw taxawaay boo xam ni kenn rafetlu ko.
Muy ñu jaay seen bopp.
Buñ la waxee, Ndiaye, li tax ñu teg seen bopp ci mbedd mi, billaahi nga xeeb sa bopp yow.
Mais non, loolu kay déggoo li mu wax, nee na doomam yi sombi gerte lañu reere, xëy ndékkee poñse, te bu demul woon ci jaaykatu dàll bi, booy yi duñ reer, duñ añ, duñ reer.
Te kenn encouragé wul lim nekkee ni. Mais Ndiaye, avant muy dem di dem ci kii jaay dàll, est-ce que xam nga ñaata nit la seet pour ñaan leen pour ñu may ko?
Déggoo mu ne jëkkëram sax bi mu ko wooyee ne ko yónnee ma lu booy yi lekk, dana ko fa ñuy envoyé xaalis damaa sori.
Yal na Yàlla doolu ñu sutura.
Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère mi ñu indil gamme bi di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, société industrielle papeterie express du Sénégal di Sipex mi ñu indil kaye teranga, marque Infinix mi ci gaamu téléphone bu baax bi, Real Mix Premium Energy Drink ak Malaysia Fresh Care anti-transpirant anti-odeur qualité italienne ñoo leen doon may seen émission xalaas.
Merci de votre fidélité. Il est 10h au micro Barthélémy Ngom, technique Maïssa Mbaye. Le flash d'information que nous démarrons avec le préfet de Dakar qui a interdit le rassemblement du mouvement Y'en a marre prévu ce vendredi à partir de 15h à la place de la Nation. L'autorité évoque des risques de troubles à l'ordre public et une entrave à la libre circulation des personnes et des biens. Le Parti socialiste se range derrière Amadou Ba, décision annoncée hier à l'issue du secrétariat exécutif national. Le bureau politique va d'ailleurs se réunir demain samedi pour entériner cette décision. Abdoulaye Wilane, le porte-parole.
Le secrétariat exécutif du Parti socialiste engage tous les militants et les sympathisants du Parti socialiste à rester solidaires dans la dynamique de l'unité et de la cohésion au sein du Parti socialiste et de la majorité présidentielle. Tel est le gage de la victoire éclatante de Benno Bokk Yakaar en 2024 avec le candidat Amadou Ba en vue de préserver le legs historique du président Macky Sall dans la paix, dans la stabilité et dans l'émergence du Sénégal. C'est dans ce cadre que le secrétariat exécutif du Parti socialiste exhorte le bureau exécutif convoqué en réunion ce samedi à soutenir le candidat Amadou Ba pour une victoire éclatante au soir du 25 février 2024.
Abdoulaye Wilane, le porte-parole du Parti socialiste. Religion, le Gamou 2023 3 Tivaouane qui exprime ses soucis eau, assainissement et sécurité. Le ministre de l'Intérieur, Antoine Félix Diome, qui a présidé la rencontre hier, a pris des engagements pour la réussite de l'événement. Un autre foyer religieux qui également prépare son Gamou, Medina Baye, là-bas l'accent sera mis sur la santé des pèlerins. Une enveloppe a été dégagée pour des équipements médicaux. Le ministre de la Santé, Marie Khémesse Ngom, insiste sur la prévention. La situation de nos compatriotes Au Maroc, suite au séisme, 8 blessés au total, deux dans un état grave. Il s'agit d'une étudiante et d'un autre Sénégalais résident à Marrakech. Notez dans la foulée que le Maroc a annoncé hier d'aide d'urgence visant à reloger les sinistrés du séisme. Environ 50 000 bâtiments ont été endommagés. Tunisie, les autorités ont interdit une délégation de députés européens d'entrer sur le territoire national, ce que dénoncent les parlementaires qui devaient effectuer une visite de 3 jours en Tunisie. En sport, pour terminer, le Premier ministre, par ailleurs ministre en charge des sports, procède ce vendredi à la remise du drapeau national à l'équipe nationale des sourds-muets et des malentendants. Cérémonie prévue cet après-midi à la primature. C'est dans le cadre de la Coupe du monde de football de la catégorie prévue en Malaisie du 18 septembre au 8 octobre prochain. C'était le flash de 10h, retour de l'info à 11h. Bonne suite de programme sur la RFM. Tout de suite, retrouvez les religieux.
Publicité sur RFM.
Nawet bi ñëw na, fagaru leen gaaw balaa ñàkk seeni appareil. Suy waaj a taw ak suy taw, débrancher sa box internet Orange ak bépp appareil électronique ba lépp sebet, nga branché waat say appareil, am sa connexion. Su sa box yàqoon ndax taw bi nag, Orange dana la ko changer gratuitement. Jokkol gaaw ak waa service client technique ngir am bépp leeral ak assistance bi war ci #1413# wala ci WhatsApp ci 77 137 01 01.
Orange.
Alhuda Pèlerinage am expérience ak assurance bi def différence am moo leen indil lu bees tàq ci Mawlud 2023 bii. Ñetti date. Date bu njëkk bi, ñu bëgg a màggal gàmmu lu ko dalee 23 septembre ba 3 octobre. Ñaareelu date bi, ña ko bëgg a màggal gàmmu fii ci Sénégal si këru diine yi, soog a dem gàmmu jiwaat ca Fès du 30 septembre au 8 octobre. Ñetteeli date bi nag mooy ñi nga xam ne dañu bëgg a gàmmu ba noppi gàmmuwaat ca Fès lu ko dalee 23 septembre au 8 octobre. Ñoo ko déggandoo, ñoo leen di jël en charge billet avion aller-retour, hébergement hôtel 4 étoiles, restauration en demi-pension ak encadrement religieux bu mucc ay, transport en bus climatisé, yóbbu leen Casa ca jumaay Hassan II, yóbbu leen Rabat ngeen dem ziyaare ji ca rawdu Cheikh Sidi Al Arabi Ben Saïd, yóbbu leen Ifrane, Marrakech, Moulay Yacoub. Alhuda Pèlerinage daal amuñu morom. Lépp loo leen doon bëgg ci sëri ca ñu jàppale leen ca. Ñu am package 800 000 francs pour première option ak deuxième option, troisième option 1 250 000 francs. Muy gàmmu gàmmu waat ca Fès. Loolu du dara ci màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ku ci bëgg a dem wala nga bëgg a yóbbu sa waajur ñu ñaanal leen fa, woowal gaaw Adja Daba Samb ci 77 631 36 63 wala El Hadj Pape Bassirou Cissé ci 78 541 36 00 wala ci 77 510 85 48. Ñoo ngi tàmbali di gërëm Alhuda Pèlerinage ci seen taxawaay bu rafet.